Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, di leen wax nag dalee na jàmm seen chaîne Dakar People. Te tey nag ñu ngi fi Parcelles seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy kan? Muy Serigne Batoura Sylla. Serigne Batoura, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo askan bi.
Aouzu billahi min ashaitan rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Ñu ngi leen fay, di leen sant, di leen jaajëfal. Bismillah.
Aywa. Ñu lay fay bu baax a baax, Serigne Batoura.
Aywa.
Xam naa ne nag kenn dootu la présenté, mais bon, suñu première question moom mooy leen ci wàllum feebaru saw. Parce que nit ñi moom dañ koy wax tout le temps, dafa am ñoo xamante ni dem ba sëy sax, ba nekk si ba toll ci sëy. Te ñoom dañuy saw fu ñu toll. La moo waral loolu noonu, Serigne Batoura?
Waaw, feebaru saw, yenn saay rab da koy def, yenn saay mu nekk feebar. Lu mu munta doon rek, feebar lay mujjee. Da ngay gis ñoo xamante ne mën nañ sëy, ñuy ñoo am feebaru saw di ci saw, te ñu ngi buntub sëy. Am na si ñoo xamante ne depuis ñu ngi nekk xale, affaire bi nekk ci ñoom, ñu ngi koy traité. Am na si ñoo xamante ne traité wuñ ko, dañoo jàpp ne du dara. Buñ demee ba ci yàgg, affaire bi indi leen loraange, loolu tam da koy waral. Waaye lu ci munta doon rek, boo fi ñëwee rek, an mën nañ ci saafara comme nu mu gën a gaawee, incha Allah.
Am na solo, am na solo, Serigne Batoura. Mais bi ñu jógee ci foofu, ñu jubluwaat ci wàllum doom.
Waaw.
Ñàkkum doom, am ñoo xam ne dañuy sëy 10 ans, 15 ans, duñu fexe ba am doom. La moo waral loolu noonu, Serigne Batoura?
Waaw, wàllu doom moom, yu si gën a bari, mën naa nekk ci góor gi, mën naa nekk si jigéen bi. Waaye ça dépend, boo ñëwee danañ xool, buñ xoolee danañ xam ne ci kan la dépendre, ci ka problème bi ci kan la nekk. Bu ko defee, bu nekkee wàllu rab da cee rax, ñu wax la ko. Bu nekkee du wàllu rab, feebar la nii rek, danañ la ko wax. Bu nekkee wàllu hôpital la tamit, ñoo ko war a traité, danañ la ko wax si kàttan suñ borom bi. Waaye bu fekkente ne si suñ xam-xam bi ñoo ko war a traité, boo fi ñëwee si kàttan suñ borom bi, dana la ci defal jéego bu mucc ayib, incha Allah.
Dëgg la, am na solo, Serigne Batoura.
Waaw.
Ñu jublu ci wàllum liggéey, koo xamante ne mënu fexe ba am liggéey, déposé na fu nekk, jàng na ba am ay diplôme. Lu waral loolu noonu, ñàkk liggéey boobu noonu?
Waaw, ñàkk liggéey moom mën naa nekk ci ndogalu suñ borom bi tamit, waaye ñàkk taxaw sa bopp tam da koy waral. Waaye tam doomu aadama bu ne, boo taxawee sa bopp comme ni nga ko war a taxawee, ni nga war a taxawee sa bopp rek, lu bari looy dugg rek dana gën a yomb. Léegi nag am na si ñoo xamante ne dañoo ne lépp Yàlla la, waaye lépp Yàlla la, loolu fekk nañ ko fi. Waaye lépp loo bugg ci Yàlla, da ngay dox sabablu, suñ borom bi fekk la ci sabablu boobu, maanaam mbir mi mun a matee. Bu ko defee, bu fekkente ne lépp looy dugg rek nga ciy seetlu, nga ciy saraxe, nga ciy ñaanlu, maanaam mu ngi mel ni affaire bi day gën a gaaw. Misaal bi loolu lu ma koy waxee, ñaan, njëriñ ñaan mooy, par exemple, boo jëlee banaana, dagg ko, gaase ko, 3 fan lay def mu ñor. Ñaan noonu lay tënkee mbir boo xamante ne dafa war a dem un mois, ñaan mun na koo xàcc mu fajoo une semaine, mun na koo xàcc mu ne mu fajoo 3 fan. Waaw, ça dépend ci xam-xam bu nit ki yore rek, incha Allah.
Am na solo, am na solo, Serigne Batoura. Mais bi ñu jógee ci foofu, laaj la ba xam ci wàllum yombal am-am, koo xamante ni am-amam dafay gaaw.
Waaye yombal am-am am na. Maanaam doo ñàkk dépense, doo ñàkk li ngay dundoo, maanaam ba ni ngay deeyee doo ñàkk ak xaalis. Waaye comme léegi jamono ji, ñu bari dañoo yàkkamti, dañoo bugg affaire bi ñëwandoo mu bari. Amaana am na loo xamante ne bu ñëwandoo du nekk njiglaay ci yow. Moo tax ñu génnee xam-xam boo xamante ne maanaam dalay jox par tuuti tuuti, waaye doo ko ñàkk. Boobu it am na. Waaye tam pour nga bugg mu tuuru sa kaw tamit am na, mais est-ce que sa biddéew bu ko attanul, duñ la ko mën a defal. Mais bu ko attanee, ñu defal la ko. Noonu la, loolu mooy liggéey bi. Mais nit ki bu mu ñëw rek ne la damaa bugg a nekk borom alal, fekk xamoo, amoo pan position nga ciy taxaw, nga xopp ko loolu, affaire bi ñëw ci moom ëllëg du ci am gudd fan. Xam nga mën nga ci am leneen ëllëg li ngay layoog suñ borom, incha Allah.
Am na solo. Kon boobu mën nañoo wax ni kon faux billet kon mun naa bay kii, faux billet kon jaru ko kon.
Non, faux billet jaru ko. Ñuy dugg ci faux billet dañ koo xamul rek. Mooy ci yoonu Yàlla, lépp loo xamante ne suñ borom bi, boo gisee coono yu bari di ñuy daj, di ñuy dal ci jullit yi, maanaam suñ borom bi lum ñu wàccee dañ koo dese gëm. Parce que daf ñoo indil alxuraan pour maanaam mu nekk ndimbali ci jaamu Yàlla yi. Waaye ñi ko gëm la wax. Bu fekkente ne gëm nañ ko nu mu waree, am na yum ci secret yum ci dugal, boo ko jëfandikoo, alal du la jafe.
Dootoo xalaat sax ay faux billets. Mais nag bu comme que gëmuñu ko, suñ borom bi di ñuy teg ay nattu rek. Moo tax ñuy dugg ci loolu ak loolu, loolu ak loolu. Waaye su fekkente ne suñ borom bi lu mu ñu indil topp nañ ko, kenn ku ne mën nga am ci li ngay dundoo te doo dugg ci yenn yi. Waaw, loolu lay wax ci côté boobu.
Dëgg la, am na solo, sëñ Batoura. Mais bi ñu jógee ci foofu encore, ñu laaj la beneen question, moom mooy ci feebaru bët yi.
Waaw.
Parce que xale yi temps yi seen bët yi baaxatul, mag ñi itam.
Waaw.
50 ans itam. Lu waral loolu?
Waaw, feebar bët mën naa doon si suñ lekk yi, mën naa doon ci li nga dondu sa côté parents yi, mën naa doon loo xamante nattu Yàlla la. Lu ci mënta doon nag, boo ñëwee buñ defee consultation bi, danañ xam ne affaire bi fan la jógee. Bu nekkee wàllu rab la wala loo doon la, loo doon dafay nekk rab rek. Léegi bu ko defee danañ la mën a jaaralee foo xamante ne suñ borom bi mën na la defal foofu tawfeex. Am na bët yuy xasan, am na yoo xamante ne duñ xasan mais seen gis bi du sori. Am na si yoo xamante ne faaw ñu jege ñu jéem a xàmmee. Am na si ñoo xamante ne faaw ñu sori ñu jéem a xàmmee. Lu ci munta nekk rek, boo ñëwee buñ ko xaymaa danañ xam lan la, incha Allah.
Incha Allah, am na solo. Itam koo xamante ni dafa sikk, xale boo xam dafa sikk, muy tuxu wala muy naan sàngara, yow bu ñëwee ci yow, est-ce que di nga ko mën a saafara loolu?
Waaw, bu fekkente ne waajuram bugg na mu bàyyi, wala moom ci boppam dugg na ci ba pare mu rëcc ko bugg mu bàyyi, boobu gaaw naa traité pour mu bàyyi ko. Amaa koo xamante ne buggul bàyyi, kooku dañuy naxanteeg moom, mën naa jël ab diir tuuti balaa muy bàyyi. Waaw. Mën na jël ab diir tuuti balaa muy mën a bàyyi, parce que dañuy naxanteeg moom, di koy jox par ndànk-ndànk te du ko yéeg. Mooy tax muy jël temps. Mais bu fekkente ne nit ki moom moo buggal boppam pour mu bàyyi, boobu gaaw na si kàttanu suñ borom bi, incha Allah.
Am na solo, am na solo, suñu Batoura. Mais bon, ñu laajee la beneen question, moom mooy ci wàllum pouvoir, wàllum nguur.
Waaw.
Est-ce que dañ ciy yëngu bu baax a baax?
Waaw, dañ ciy yëngatu bu baax, parce que loolu moom maanaam képp koo xamante ne da ngaa bëgg place si nguur gi, wala da ngay ut place su député wala ministre wala président, moo xam loo bëgg rek, boo fi ñëwee am na sir yoo xamante ne buñ la ci branché rek, loolu wala kulli xaalin da nga ko doon. Waaw.
Mais est-ce que benn kilifa mën na fay ñëw pour nga jéem?
Waaw, loolu du jeex. Xam nga liggéey boo gis jarul ngay tudd diw new na fi, diw ne, parce que liggéey bu ñuy def ni liggéey secret la. Ñu nag docteur ñoo yem. Façon lu ne da nga koy teg bët, waaye waroo wax, parce que wax ji ak liggéey bi àndul. Léegi nag, mais am na si ñu bari gis nañ ci seen bopp fii ba Europe, fii ba fu ne, fii ba fu ne, jaratul ñuy tudd feneen. Mais nag ñu bari gis nañ ci seen bopp lu baree bari ci cas yu mel noonu. Waaw.
Am na solo, sëñ Batoura. Mais est-ce que nit bu ñëwee ci yow, bëgg a xool avenir am, yow bu ñëwee di nga ko wax avenir am?
Waaw. Waaw, loolu def nañ ci jéego yu rëy rëy yoo xamante ne nit ki avenir am wa amaana yoon bu mu doon doxalee, bu doxee noonu avancement bi dafay jafe, ñu daal di koy dindi ci loolu, tegaat ko beneen yoon bu bees, mu doxa, mu faf doxee fa ajam faju.
Ajam faju.
Waaw.
D'accord. Koo xamante ni ne dafa tukki lu yàgg ñëwul, ay waa këram ñu koy wër, yaakaar ni dafa dee. Loolu noonu ci boppam, est-ce que yow waa famille ñoom di nga ko mën a jàppale, di nga leen mën a jàppale si loolu noonu?
Waaw, lu ci mënta nekk, bu ñëwee am na xeetu seet yu ñu ñore ci côté boobu, bokkut ak seet yu ñuy seetal nit ñi seen aajo yi. Nee na boo seetalee nit ki fu ku dem, donte 10 ans la wala 20 ans la, déggu leen ko, buñ ko composé danañ xam ne ndax mu ngi dund wala dundul, wala mu ngi dund tam mu ngi am wërsëg foofu, wala mu ngi si jafe-jafe. Yooyu yëpp mën nañ la ko càmbaral, wax la li ci lum nekk si kàttan suñ borom bi.
D'accord, am na solo, sëñ Batoura. Ñu jublu ci wàllum bayre bi, bayre.
Waa bayre, waaw, bayre moom wax naa ko yu bari, yu façon yu ma ci am bari na. Boo xoolee bayra bu ñuy wax Shamsul Bilaat, maanaam nga nekk jantub dëkk. Xam nga jant, kenn du wax kenn jant la. Bu fenkee ñëpp danañ xam ne lii jant la. Boobu am na. Am na xulubul xalaa'iq boo xamante ne da ngay dugg ci xolu jaam yi. Suñ borom bi boo ko composé lee nit ki, ku la gis daf lay soppal boppam. Parce que nit boo amul loolu doo mun a am. Am na tamit bu ñuy wax kii xulubul xalaa'iq am na, Shamsul Bilaat am na, am na wajhu Yusuf am na, maanaam kanam Seydina Yusuf. Secret bi noonu lañ ko tuddee. Yow tam maanaam mu ngi mel ni ku la ne jàkk rek, da ngay mel ni leneen la gis. Loolu tam secret yi ñu ngi fii yoo xamante ne yooyu laay jot a tuddagum, mais am na ay bayre yu baree bari yoo xamante ne te bayre tamit Boo balaa ngay composel nit ki, xoolal ndax attan na bayre bi. Parce que bayre yu bari fekk amul kaaraange, mën ngaa siw siw ba dugg kaso. Waaw, lu ndaw sax mën nga ci tarxiis nga dugg kaso. Kon balaa ñuy defal nit ki lu mel noonu, dañ koy xool ndax moom attan na ko wala attanu ko. Loolu mooy bayre. Waaw.
D'accord, am na solo sëñ Batouba. Daanaka waxtu bi léegi mu jeex, mais li la bëgg laaj moom mooy da ngay fay coow?
Waaw, fay coow moom loolu luñ ci def bari na. Même après émission yi ñu njëkkoon def, yi fi ñëw yëpp am na si gën a bari fay nañ coow yu bëree bari yoo xamante ne diisoon na ci ñoom torop. Waaw, si kàttan suñ borom bi moom loolu tam def nañ ci jéego yu yaatoo yaatu daal. Incha allah.
Dëgg la, am na solo. Daanaka waxtu bi jeex na. Sëñ Batouba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am contentement trop la bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Dakar People, di leen ñaanal jàmm, Yàlla may leen tawfiix ak taysiir. Jërë ngeen jëf.